Delloo siyaar bu wér.
Naka yi tey?
Ah, ñoo ngi si kawam bu baax a baax.
Yaa ngi si kawam.
Ah, ñu ngi si kawam nii rek.
Ziguinchor.
Ah, Ziguinchor mu ngi nii ah, dans l'ensemble. Waaw, moitié neex, moitié naxari.
Ok.
Waaw, mu ngi noonu daal.
Pourquoi moitié neex?
En fait, bu ma nee moitié neex, maanaam xam nga luy neex ci dëkk mënul neex ñëpp, parce que Ziguinchor fii boo xoolee li fi gën a neex ñi mooy comme lu ñuy wax rek, en fait foo bi bëri fi lool.
Ok.
Waaw, donc bu fekkee da nga ñëw pour foo, neex na trop.
Ok.
Waaw, mais am na benn pàcc boo xamante ni mooy loolu quoi. Moo tax ñu naan moitié neex, moitié naxari.
Ok, moitié naqari bi mën nga ko expliquer?
En fait maanaam waxuma ko maanaam pour jéem a tuutal waa Ziguinchor wala, parce que man Ziguinchor wala fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Mais en fait on trouve peu de personnes yoo xamante ni maanaam fulal nañu maanaam comme liggéey bi normal il le faut. Waaw, bëri na agression léegi li nga xamante ni daanu fi am, kenn du ko daan dégg Ziguinchor, mais léegi daf fi bëri trop.
Ok.
Waaw, bëri na ay caaxaan, bëri na lu ne.
Fii moom nice, RAS moom la vie est belle. Moo tax ñu bëri comme ñu ngi fii di yëngatu si côté wàllum université bi, ay multiservice jaay et cetera. Dañu gis ne comme ça étudiants yu bëri bu ñëwee si commencement bi dañuy xaw a découragé, mais de fur et à mesure ñu commencé miin, dañu gis ne moom am nañu bonne intégration fii daal, am na intégration daal. Waaw, la vie moom nice quoi.
Comme
Justement, comme que yaa ngi nii gisal ko sa bopp. Waaw, d'habitude nag souvent gars yi bu ñu ñëwee gan yi loolu la ñuy wax. Donc c'est le constat et le constat est général quoi. Gars yi bu ñu ñëwee dañuy ne fii les gens sont très accueillants. Voilà, te c'est aussi paisible. Donc mu ngi noonu daal, Ziguinchor mu ngi noonu daal.
Activité dëkk bi période la quoi, par période bu ñëw ak waaw lu muy àndal. Jamono ji ñu ngi si mango yi ak kaju bi. Période campagne yooyu lañ nekk, mango ak kaju. Moo waral mu tàng nii sax.
Bu neex la, bu am jàmm la, mën a accueillir gan waaw.
Ok, Neex la comme soo ma mënoon expliquer neex bi comme nan?
Ko xéewal. Waaw, mooy bu gan ñëwee ñu mën la accueillir, teg la ci axe. Waaw, lu ñu am bokk ak yow.
Ok.
Waaw, xamal la dëkk bi, xam nga mu doon loo xam ne daal boo demee boo ñibbee doo ko rëccu.
Ok.
Waaw.
Mais activité bi ngeen di def, yéen a ngi si gis seen bopp?
Waaw, ñu ngi sant bu wér, ci lañ yor suñu njaboot gi de, wax dëgg Yàlla.
Waaw, signature bi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Bu ñu sañoon tamit mbooloo mi gën a bëri, ndax ñun marchand ambulant yi mën a jaay ci client, mën a jaay am xaalis bu baax.
Ah, ok.
Waaw, kon côté négatif bi moo tax ma xaaj ko naan la moitié naxari, moitié neex. Voilà.
Kon jeunes yi mën nañ jàpp ne ñu si bëri liggéeyuñu.
Waaw, mais nag par contre am na jeunes yoo xam te ne ñu ngi gagné seen vie, di liggéey, di jàppale seen i parents. Waaw, ñun fii ñu fi bëri, maanaam boo jëlee 70 % de Ziguinchor, maanaam ñu ngi liggéey di jàppale seen i waajur, di dem seen activité, di dugg ci li nga xam te moo leen yóbbaale, di bàyyi lu leen yóbbaale wul. Mais par contre foo fekk fi nga xam te am na ñu baax, am na ñoo xam te ni beneen côté bi la ñu féetee.
Ok.
Donc mais nag quoi qu'on puisse dire, bëri na agression, bëri na caaxaan, mais tamit bëri na ñu gëm seen bopp, ñuy jàppale seen waajur.
Ok. Ok.
Bon, d'habitude commerce dox na fi ak doole, transport bi ni, waaw, surtout commerce ak transport bi nii. Léegi ak quartier yi bees yi bi, vu que université baa ngi gën a am doole, expansion bi nii, yeneen quartier yi bees yi nii, immobilier bi tamit mi ngi am doole tamit quoi, côté bi tamit. Waaw, xam nga fii ay quartier la, te Pikine Dakar, comme ni nga ko waxee, département nga quitté de beneen département, xam nga day xaw a sori distance quoi. Te la commune de Dakar boo xoolee sax dafa xaw a expansé wu, xaw a rëy nii, gars dañuy laal ay département yu bëri, mu doon benn genre ville nii quoi. Alors fii nag la commune n'est pas aussi grande nag, moo tax quartier dañuy xaw a jege ay 300, 400, 500 ngay dégg noonu quoi.
Ok.
Xaalis bi, bon, xaalis bi boo waxee xaalis bi day xaw a métti parce que xam nga rek boo nekkee ci activité bi nga xamante ne yow si business bi ngay dox, donc xaalis bi day dugg waaye ba aussi day génn parce que mbirum business la. Mais gis nañu fii moom ñu ngi sant Yàlla bu baax parce que ñun li multi service la ñuy def.
Ok.
Ah, donc dañuy liggéey ak université bi. Souvent da ngay gis ne day am rupture.
Ok.
Étudiants yi bu ñu demee vacances da ngay gis liggéey bi day taxaw. Donc étudiants yi nag macha Allah ñoom ñooy tax ñun suñu liggéey muy jëm kanam quoi.
Ok. Comme
Combat bi daal ñu ngi koy dund ak vigueur, ak xam nga ñu ngi koy dund ak mbégte, parce que tey jii nii dañuy kontaan ci benn mbir mooy en fait pour la première fois ñu gis ñu indi lu mel ni fii Ziguinchor. Donc combat bu mel ni combat Franc, kenn naatable wu nu mu mel ci lamb bi tey jii nii. Eumeu Sène wax noppi, champion de tous les champions, il fait partie des légendes mooy di ëhlu lamb.
Donc ñaar ñi ñun buñ leen nar a indi fii nii naan fii lañ leen di defarale maanaam seeni face to face, donc loolu amul lu ci loo xamante ni kontaan lañ koy amee. Waaw, di leen xaar nag attentivement nag, waaw, ak mooy loolu.
Ok.
Première la, waaw, à part ñun mbëri fii, à part Modou Lo mu fi mos a ñëw, yaakaar naa, waaw. Mais bii moom c'est une première, gars yi ñëw décentraliser affaire yi. Waaw, mënuñu gisee lu dul waaw nice quoi. Ñu ngi si am kontaan bu bëri.
Très belle initiative nag, parce que j'ai jamais su que un jour viendra moom dégg si gars yi nañuy délocaliser matériel ay mbër indi leen ba Casamance fii biir Ziguinchor, xam nga, pour indi ñaari mbër yi mag pour def face to face bi nag. Vraiment initiative bu nice nag.
Waaw, face to face bi macha Allah, man de fu ma nekk nii moom xam te naa heure bi, maa ngi laaj sax ban heure lay commencé quoi.
Waaw.
Parce que ñun télé lañ ko daan gisee.
Ok.
Face to face Balla Gaye Eumeu Sène, Balla Gaye Modou Lo, télé rek. Donc c'est une première pour Ziguinchor.
Ok.
Te yaakaar naa tey population Ziguinchor tey ñu bëri dañ génn pour ñoo fekkee face to face bi. Non seulement ñaari mbër yi mag lañu. Te gars yi xam naa rendez-vous bi nga xamante ne boobu gars yi dañ koy soxla amateurs yi, tu vois. Donc Ziguinchor c'est une première. Donc yaakaar naa gars yi dañu gis surprise quoi, gars yi dañu génn en masse pour ñëw assister seetaan face to face bi quoi.
Ok, kan nga faral fii ba Ziguinchor?
Waaw, non, day am solo sax. Waa ji ko fi indi sax ci boppam mooy ku njëkk a baax, mooy Mansour Ba.
Mansour Ba.
Moom xam naa ko baax, sama booy la, moo soxnaam si. Ñoom samay nit lañ, man seen waa kër yi laa bokk.
Ok.
Loolu moom xam naa ko ci. Moom baax na baaxoo xam ne kenn mënu ko werante, wax dëgg Yàlla.
Ok.
Waaw, si suba rek daanaka këram laa bàyyee ko ñëw.
Ok.
Waaw, bu baax, sama booy la.
Kon xamante ngeen. Ok.
Mansour sama booy la.
Mais noo gisee ñoom ñaar ko si faral?
En fait man moom 100% parcelle la. Waaw, parcelle moom même maire di bëri doomu Pikine sax maire bi laay faral.
Ah, Parcelle nga dëkk?
Waaw, non du foofu laa dëkk, mais ñoom ñoo nekk sama xol. Maanaam wàllum lamb daal ku bokkul parcelle man ànduma ak yow.
Ah, ok. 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 Kon daal yow Franc nga faral.
Maanaam parcelle 100%. Franc laa faral laay, loolu bul ko waxati ñaari yoon. Loolu lay mel ni nga naan ndax pharmacie am na garab.
Ok.
Noonu la fa demee.
Loo bëggoon wax te laaju ma la ko?
En fait li ma bëggoon wax mooy daal, en fait tey jii nii ñun lu ñuy attendre si ñoom mooy ñaari champion ñooy ñëw. Ok, donc ñun leen rek la ñuy sakku mooy comme jeunesse Ziguinchor, lu may wax mooy si wàllum agression bi. La fois passée amoon na fi événement boo xamante ni même endroit la, mais gisoon nañ fi mel ni ay agression de part et de tout affaire yi noonu. Donc biitu lamb la ñu oote, lamb ku xam lamb muy fair play. Donc lamb saltewul, mais nu ñu koy defee moo salte.
Dëgg la.
Lamb en tant que tel dafa noble, métier bu noble, ndax mbër yaa ngi ciy gagné seen vie.
Dëgg la.
Bëri tey lu ñuy gagné seen lamb néew na nga gis liggéey bu la koy may fii nii Sénégal. Donc pourquoi gars yi di attardé si ay yeneen yoo xam ne di indi ay violence li nga xam te ne maanaam amul solo.
Lu leer. Dëgg la.
Maanaam nañuy dund lamb, xam ne lamb la ñuy dund, bay violence bi tegee ko ne dund ci li nga xam ne mooy essentiel bi.
Dëgg la.
Waaw, ñun lu ñuy ñaax ñi mooy daal violence bi surtout bëgguñu ko. Te xoolal fii nii près université la.
Waaw.
Donc tey jii am na lieu yoo xamante ne maanaam am na yoo xam ne bëgguñu ko fa. Donc y aura beaucoup de monde. Moo tax nag dañuy ñaan Yàlla rek en fait ñu defee ko ci fair play, non violence, xam nga ku nekk am jàmm, ku nekk ñibbi këram ci jàmm.
Am na solo, maa ngi kontaan si yow.
Ay delloo kontaan bu wér.
Jaajëf.
Ok, jaajëf.
Initiative bu nice la quoi.
Léegi yow ko faral?
Franc ak Eumeu, waaw. Franc moom macha Allah, Eumeu tamit macha Allah moom, mais man Eumeu mooy sama mbër quoi, waaw.
Moom nga faral quoi.
Waaw.
Kon tey mën nañ xaar nga ñëw fële seetaan affaire.
Incha Allah, waaw, sera là-bas doo mais ku daan moom nice quoi, waaw.
Waaw, que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne en tout cas.
Man nag wax dëgg fa Yàlla ñoom ñaari duñu sama mbër nag, ñoom ñaari duñu sama mbër.
Kan mooy sa mbër?
Donc man Balla mooy sama mbër.
Balla.
Waaw, Balla Gaye mooy sama mbër quoi. Waaw, mooy sama mbër. Mais njaago bi laa bëgg mu daan naan.
Ah, moom nga bëgg mu daan.
Waaw, moom laa bëgg mu daan quoi, waaw.
Ok, kon dafa mel ni yow ñi nga xam ne say mbokk lañ ñooñu ngay faral.
Non, pas question de mbokk parce que man du ma njaago.
Non, comme Balla Gaye bi nga wax.
Bon, KLC voilà, donc non, damay bañ def benn genre stigmatisation, mais dama gis ni Franc jeune la quoi.
Waaw.
Eumeu Sène def na jaleeram, nekk na roi des arènes, comprendre nga. Te xam naa ni war na mën a may aussi booy seen chance, te mooy c'est le constat quoi. Donc bëgg naa aussi booy tam ñu tolloo fi ñu war a jëm fi ñu tolloon. Donc c'est juste ça quoi.
Ama Baldé sa mbër la.
Ama Baldé noonu du suma mbër, Ama Baldé du ma koy supporter, waaw.
Ok.
Waaw, du ma koy supporter quoi.
Ok. Di ngay seetaan làmb?
Lamb waaw, bëriwu ma ko, du sama sport préféré nag, mais dama siy bàyyi xel, dama siy bàyyi xel.
Ok, léegi combat bi kan nga faral?
Combat bi non, man Franc laay faral.
Franc nga faral. Lu tax?
Franc waaw. Franc moo nekk jeune, moom mooy inspiré, xam nga, pour nekk, xam nga.
Waaw.
Eumeu Sène dafa nekk ci yoonam rek, man dama koy supporter pour xam waaw, en tant que jeune quoi.
Ok.
Eumeu moom waaw suñu grand la, mais mooy loolu.
Léegi daal vraiment dañuy ñaan Yàlla ku ci Yàlla may ndam rek nga xam ne loolu la, parce que kenn ku ci nekk bëgg nga ko, mais ndam li moom bu tolloowul muy match nul, kenn na ko jël, du dëgg. Waaw, victoire muy mun a am wala défaite wala match nul, waaw, n'est-ce pas?
Kon yow faraloo ci kenn ñoom ñaar?
Ah non, dama leen di ñaanal rek, parce que ñoom ñaar ma xaajaloo quoi, kenn ku ci nekk rek ku Yàlla sédd ndam le nga sante ko Yàlla te bañ ko ndamoo, du dëgg.
Léegi kan mooy sa mbër yow si ñoom?
Non, man moom wax dëgg Yàlla sport moom bëgg naa ko, mais mbër moom wax dëgg Yàlla moom du samay non.
Amoo mbër?
Waaw, man daal ñëpp daal laa féetee, ndey ju Seex laa daal, fépp laa féetee.
Amoo mbër quoi. Ok,
Ku Yàlla may ndam daal nga xam ne moom la, mais bul ko ndamoo, ndax loo am tey mën nga ko ñàkk suba.
dëgg la,
Waaw, àddina moom noonu la, amul benn problème.
dëgg la, kontaan naa si yow.
Dal leen ak jàmm daal, ñu ngi leen di wax ne ñëw ak jàmm, teel delloo ak jàmm. Waaw, lépp lu ngeen fi ut Yàlla may leen ci ndam. Waaw, ngeen fekk njaboot gi aussi ci jàmm.
Amin.
Man Franc
Franc nga faral, lu tax
mooy sama mbër.
Franc mooy sa mbër?
Waaw.
Ah, kon tey mën nañ la xaar nga ñëw seeraan.
Waaw, incha allah.
Ah, baax na, kontaan naa si yow.
Baax na, waaw, jaajëf.
Ñooy fi nga xamante ne mooy Ziguinchor. Waaw, salle bi ngeen di gis nii mooy BSG Fitness. Waaw, tey nag fii la Eumeu Sène ak Franc war a jàkkaarloo ci buntu salle bi. Gis ngeen mi ngi noonu, gars yi commencé nañoo teg affaire yi ndànk-ndànk. Organisation bi mooy loolu, commencé nañ ko teg ndànk-ndànk. Tey moom weekend Ziguinchor la quoi. Ñoo gis gars yi, moto yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Mbër yi ku nekk yaa ngi sa hôtel, nekk sa préparation pour ngoon ñu ñëw fii mën koo yëngal ba mu yëngu quoi. Xam naa damay dem jege gars yi nekk si organisation bi, xam nga, laaj leen fa lañ tolloog yooyu quoi. Maa lay ziar, naka yi tey?
Waaw, ça va, sant Yàlla bu baax a baax, ça va, alhamdulilah.
Maa la fekk fii si préparation bi, foo leen toll?
Waaw. Waaw, daanaka fu mu toll nii moom, depuis dëmb ñu ngi fi di waajal bés bi. Waaw, instant yi moom li si des moom bëriwul lu dul yëkkati xaar gars yi ñëw, surtout moi Pape Diouf mi nga xam ne moom moo war a ñëw def balance d'abord, bu paree ñu jublu si yëf yi.
Ok.
Waaw.
Ah, Pape Diouf bu ñëwee day xool ba xam baax na wala baaxul.
Waaw, xool ndax baax na wala baax, loolu mooy daal balance daal, dañu def benn balance bu ndaw. Waaw, bu si paree rek ñu doog a tàmbale mbir yi.
Ok.
Waaw.
Mais dama gis ni ak Franc ak Eumeu Sène seen dayo fu mu toll, espace bi est-ce que xawul ndaw tuuti si ñoom?
Waaw, non, espace bi moom ndaw na trop parce que enjeu bu mu nekk di am si biti, boo génnee si biti nga xam ni bés bi tey toll na ak borom. Waaw, ndax wuyu na borom tey. Waaw, ku xam Eumeu xam Franc xamal ni bés bi ak lieu bi nii ndaw na, mais tey dinañ fi gis mbooloo bi nga xam ne bu takku takku takkul. Waaw.
Ok, mais tali bi xanaa day jëlaale, dañ koy baare wala nan lay demee?
Waaw, effectivement tali bi moom xam naa ne bu yëf yi commencé faa ñuy baare ko, moo tax takk der yi mobiliser nañ takk der yi bëri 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 trop sax. Waaw, pour juste sécurité bi yokk kaaraange bi fii. Waaw.
Léegi la presse ñoom bu ñëwee fa la ñu nekk?
Waaw, presse bi réservé na leen parce que ñoom am na ñi nga xam ne dinañ nekk en face jàkkaarloo ak podium bi. Waaw, mais mbër yi ñoom dañ leen réservé fii, ñi nga xam ne dañuy jàkkaarloo face to face fii. Waaw.
Ok, léegi yow face face noo ko gisee ñoom ñaar?
Waaw, ah daanaka daal loolu moom damay neutre rek, waaye ñoom ñaar yëpp ay ndaanaan lañ. Waaw, ñoom ñaar yëpp ay ndaanaan lañ daal. Waaw, loolu daal laa si mën a wax.
Kon amoo ko ci faral?
Non, ku ma si faral moo xam nga ñun moom bàyyi ñu kur rek.
Nekk si waaj si kii rek defar yi.
Waaw, waajal préparation, mais waaw, en tout cas que le meilleur daal gagne. Mais te en plus face à face nañ ko def si fair play quoi, surtout ñi nga xam ne fans yi nar a ñëw seetaan, parce que boo déggee écho yi moom jàmm rek moo fi war a am daal.
Am na solo.
Waaw, loolu daal.
Kontaan naa si yow.
Waaw, merci beaucoup, jaajëf.
Mbar, maa lay ziar.
Delloo siyaar bu baax.
Naka yi tey?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Taw fee kay.
Ñu la fekk si waajtaay yi, préparation yi yooyu.
Si.
Ok, foo leen toll?
Heure yi nii daanaka lépp mat na quoi. Waaw, xanaa di xaar gars yi ñëw, xam nga, surtout artiste bi ñëw def balance am.
Ok.
Après guddiment bi programme bi ñëw tàmbale.
Ok.
Daanaka gars yi jot nañ fi def benn passage jaar si salle bi, ñëw vérifier affaire yi, jéem a tàngal seen yaram tam tuuti quoi.
Ok.
Waaw, gars yi nag ñu ngi leen di xaar bu baax a baax a baax a baax a baax ci li nga xamante ne mi ngi doog a am fii nii Zik quoi.
Ok.
Waaw, face à face andi fi ñaari mbër yi nga xamante ne xam nga Ay ndaanaan la ñu ëmb, ndaanaan la, Franc ndaanaan la. Tey jii nii kenn du toog fii nii di raconter ku nekk li nga def, mais def nañ fi lu nice li nga xamante ne nice quoi. Te di ñaan gars yi nii bu ñëwee tey jii nii lépp mu ànd ak fair play rek. Xam nga mbër yi tey jii dinañ ñëw ci fair play, kon boog fans itam bu ñëwee nañu ñëw ak fair play bi, ndaxte gars yi wane nañu loolu noonu bu ñëwee fii nii si salle bi. Kon boog amuñu dara li nga xamante ne mooy lu dul suñu town bi fii nii. Gars bu ñu andilee lii fii nii, kon tey jii nii loolu mbégte la quoi. Mbégte la ci li nga xamante ne ñaan nañu Yàlla yeneen mbër ñëw def fi face à face, yaa ngi gis muy gën a avancé wu ak gars yi xam ne carrément ni ñun tam aar bi nii ñu ngi koy bàyyi xel quoi, te lii nii nice quoi, heure yi nii.
Mais dama gis ak ñaari mbër yi seen dayoo fu mu toll, espace bi dafa xaw a ndaw si man quoi. Est-ce que du indi ay débordement?
Non, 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 gars yi dinañ ko gérer, dinañ ko gérer, parce que soo bàyyi xel ni carrément ni léeg-léeg yëpp espace la. Gis nga gars yi daanaka guddiment bi nii yëpp, lii yëpp dañ koy lekk comme espace.
Ok, kon tali bi dootul fonctionner.
Non, je ne pense pas, parce que gars yi daanaka guddi sax fii nii oto ak moto li muy daw bëriwul quoi. Léegi gars yi dinañ lekk espace bi comme gars yi ñu koy faral di wax, lekk espace bi.
Kon nit ñi ñooy encombré côté bees.
Waaw, gars yi dinañ lekk lépp ba fee yëpp, daanaka programme yi di am fii yëpp, gars yi dañuy jël ba fee ne yëpp. Espace bi yëpp gars yi dañ koy jël. Kon boog gars yi nañ xam ne carrément ni espace bi ndawul daal. Ndaw na si seen bët, mais bu ñu gisee gars yi dañ xam ne carrément ni gars yi dinañuy gérer affaire yi nice quoi.
Ok, mais yow combat bi ko si faral?
Waaw, man moom pour dire vrai moom waa Pikine la.
Ah, Pikine nga.
Waaw, man 100% Pikine la. Waaw.
Eumeu Sène nga faral.
Saa man Pikine képp ku fa jógee rek maay sa ginnaaw, muy xale muy mag.
Mais Franc jeexal na leen de.
Non, Franc maanaam Franc fa la commencé si Ama.
Waaw.
Waaw.
Sokh.
Ñëw si Sokh. Dañuy ñëw ñi xamal ko ne carrément ni maanaam grand bi mooy loolu.
Te dégg naa Ama Baldé day ñëw Ziguinchor, mooy indi Eumeu Sène.
Amul problème, ñun daal lenn la daal, ñun Franc daal dañ ko xamal ni carrément ni xam nga grand bi bokkul ak gars yooyu noonu. Non, bokku fa, bokku fa, bokku fa, bokku fa.
Mais est-ce que bëggoon nga Ama Baldé ñëw ànd ak Eumeu Sène indi ko ci face à face?
Non, maanaam tey jii nii comme Ama ñëwam tey jii présidence am tey jii nii, tey jii nii. Waaw, Zig moom namm nañu Ama lu bëri doole kay. Parce que gëj na fi quoi. Gëj na fi, gars yi bëgg nañ ko gis, xam nga. Te gars yi découragé wu ñu ci Franc nu mu ko daanee, dañ koy gën a ne carrément na gën a yokk job bi rek. Xam ne carrément ni affaire yi noonu la quoi, daan la wala ñu daan. Waaw, loolu rek la.
Am na solo, maa ngi kontaan si yow.
Delloo siyaar bu baax, delloo siyaar bu baax, merci, merci, merci.